Ay ca doore ko Tribune yéene kay ma dikkaat ci soppite yi nga xam ne andiwaat nañu ko ci règlement intérieur ba Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma. Yéene kay groupe des médias ni lii yëpp nag, boo leen bëggee dégg-dégg, lii yëpp pexey nitu Pastef la. Gannaaw la ñu bëggoon ci force de défense et de sécurité yi, maanaam takk der yi, antuwul ak seen loi d'interprétation boobee. Tey laa la wax, nitu Pastef bëgg-bëggam du lenn lu dul rek traquer les magistrats. Te lii yëpp nag day andiwaat débat bi nga xam ne moo am ci séparation des pouvoirs. Yéene kay groupe des médias ne fàtta xaju fi déedéet. Barki dee mboo njaay, takk der yi la ñu tegoon bët ba tax ñu doon xataraayu seen loi d'interprétation boobee. Waaye nag mujj ga Conseil constitutionnel da leen tëj seen ab ànd, xamal leen ne kon li ngeen bëgg méngoowul ak sunu constitution laa la wax. Tey jii nitu Pastef dikkaat fas yéene kon song, maanaam traqué, yóbbu si yoon sunu magistrat yi, jaare la ko ca pencum ndawi réew ma. Babacar Mbaye Ngaraaf borom nay leer ne kon seen réforme bii de, boo leen bëggee dégg-dëgg it, est préjudiciable laa la wax à la séparation du pouvoir. Alassane Seck, njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme, nee na su lépp tënkoo ci yoon de, si ay principe, xel manees naa dal nag, xel manees naa bañ a teey ci bii lépp coppite. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, nekk xanaa doo xool, dama ne xanaa xooloo lii laa la wax. Bii lépp réforme, soo leen bëggee dégg dëgg de, menace la laa la wax, menace la, menace réelle si sunu magistrat yi nga xam ne seenub liggéey indépendance rek lañ ci bëgg, kenn waru leen tënk. Le juge Mamadou Yakham Keïta nee na wax ji mooy na sa Conseil constitutionnel joxe xalaatam, daa di arbitré ci bii la coow li. Critique yéene kaay nee na mooy coowal yoon gi, coowal yoon ci mim réew mi ngi mel ni cin luy baax, benn ruqu seddul laa la wax. Justice yëngu na ci mim réew. Soo ko weddee, laajal waa SYTJUST ak Union nationale des travailleurs de la justice. Gaa ñaa ngay grève laa la wax, ña ngay defanteeg seenub jëwriñ, maanaam ministre ba. Ñu ne deetawaay, procureur yeex juge yi ñu ngi leen di vilipender. Yéene kaay bi nee na daam justice en effervescence, mu ngay jax-jaxi fu ne. Soo ko weddee, laaj ki Tribune yéene kaay nee na njaw des na xam bi naa la wax ci diggante SYTJUST ak Union nationale des travailleurs de la justice. Mere nañu lool nag seenub jëwriñ di ministre ba. Dafa bind communiqué, ñu ne kon yokk na ci xar mi karaw, ndax ba ñu ko jàngee nee nañ ministre bi da leen a trahir. Te lii nag mbéjum kanam la, ñoo koy fajee suñu bopp. Nee naa la justice mu ngay jax-jaxi. Boo ko weddee, laaj kon avocat yu Farba Ngom ak Sophie Gladima, Moustapha Diop, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall. Yootu laas yéene kaay, avocat yi nee nañu kon mbéj bu rëy, pes bu rëy moo koy faj. Te nguur gi ne xam ne seen xeex bi ak ñoom jéggi na frontière, dañu koy yóbbu sa ONU. Libération yéene kaay na jar na ko nag, jar na ko nag, ndax demande de liberté provisoire, maanaam bàyyi na gës niku ba Farba Ngom bëggoon ak Sophie Gladima, attekat ba def leen ko bañal laa la wax.